Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Li gën a fës si xibaar yi: élection présidentielle 2024, ñu jàpp ko le 24 mars 2024. Campagne bi dimanche 10 mars lay tàmbali. Si information yi nga xam ne nag daal di nañ koy jot, ma ngay jeex vendredi 22 mars bu minuit jotee. Kon jamono bi bu dimanche jotee daal, candidat bu nekk di nga war a commencer say campagne, wër Sénégal, raison yi, wane sa programme. Bu fekkee ne neex na Sénégalais yi, ñu votel la. Bu leen neexul nag, ñu xool ki nga xam ne programme am moo gën ci réew mi. Lu ci man di am, dimanche le 10 mars lay tàmbali, jeex vendredi 22 mars ba minuit jotee. Ñoom candidat yëpp nag, ku ne am nga temps d'antenne fële sa RTS 1, 3 minutes. Bu campagne bi dooree, ku ne di nga fa teew, daal di fësal tamit sa programme, sénégalais yi déglu, xam ba xam yow mii ku mën a yor Sénégal nga am déet. Beneen xibaar bi nga xam ne nag daal di nay jib, officiel na: Siteu face Modou Lo, le combat royal décroché par Jambar Production. Boobu combat mujjee naa taxaw. Doomu jàmm gën bi di Siteu, écurie Lansar, ak Modou Lo, roi des arènes, écurie Rock Énergie. Combat bi taxaw na, Jàmbaar Production moo ko daal di taxawal. Mois de novembre lay daal di am. Boobee combat nag, amateur yu bari bari jamono bii nag nee nañ du combat Modou Lo. Siteu dafa yomb si moom daal bu ñu xoolee, ndax proposé woon nañ ko kii di rëg-rëg, mais moom dafa bañ ne rëg-rëg na rampe wala mu dem jëli Franc. Ñu proposé ko ki nga xam ne nag moo di Tapha Tine. Moom Modou Lo mu ne nag dafay pause, reposer ba si kanam door a ñëwaat. Waaye combat bi daal mujjee na ko jël, mu nekk Siteu. Mois de novembre lay am 2024. Que le maire gagne.